El Hadj Bécaye.
Sama grand.
Ñun géwél yi. Xam nga ko buñ jógee ci fii rek, bu ku dugg rek ci président yi, ñu ànd ak moom. Yow nga ànd ak président Ablaye Wade, mu jóge fi nga ànd ak président Macky. Lu waral loolu?
Ku la ni moom la àndal?
Ànd ak moom.
Te dama lay laaj, ku la ni moom la
Maa la ko laaj parce que yow xam nga yow macha Allah, maa la laaj loolu, Mbaye.
Ci cosaan, géwël buur lay àndal. Géwël buur lay àndal, buur bu ko xam. Ci cosaan, géwël buur lay àndal. Moo tax communicateur traditionnel yi mosunoo nekk dans l'opposition, pouvoir la ñuy àndal. Ko ku nekk dans l'opposition, boo ñëwee au pouvoir, ñu ànd ak yow, jàppale, ndax c'est des républicains.
Loolu
Ñoom réew mi leen añu intéressé. Comprendre nga?
Waaw, comprendre.
Réew mi leen intéressé. Boo fi toogee, ñu lay wax lu baax, di la encourager, di la wax fi nga jóge, di la wax fi nga bokk, di la wax yaay kan. Boo amee xel, liggéey la lay def. Boo ñàkkee xel, da ngaa yaakaar dañ lay jay. Te xam nga buur daa bëgg ku koy jay. Muy jayax. Buur. Li wax ji bari bari bari, buñ sañoon nag, buñ toogee nag nga wax leen dara, ñun ñu ne nii. Ñàng ñàngaloo. Ah, ñun loolu mooy sunu rôle. Pouvoir bi, ñu wax leen lu baax. Mais duñu contre opposition. Man amul benn opposant bu ma contre, man taluma loolu. Man dama am lu ma ñor xom.
Lan moo la ñor?
Sama liggéey bii. Man wax naa la ko, dara feesul samay bët. Man Yàlla laa dénk sama bopp. Waaye nag Macky Sall, jotewu ma ak moom lu dul jàmm ak salaam. Jàmm ak salaam. Macky Sall, avant muy nekk président de la République, bokk naa ci ñi mu gënoon a jege. Mansour Faye dina xam li ma wax. Mansour Faye. Foofu rek laay mën a yem. Mansour Faye dina xam li ma wax.
Mansour Faye.
Mais xam nga pouvoir tamit dafa xaw a doy waar. Pouvoir dafa metti. Dungure yeeg, al toppe yeeg, coggu yeeg, ah, fenkat yi. Ñëpp dañ lay jege.
Dëgg la.
Jaxasekat yi, seytaane yi. Waaw, moytul diw, bu defal nii, diw nii, diw nii, diw nii. Pouvoir yu bëri yàqule nañ ci. Ñu bëri, ndax ñi lay waxal yenn saa yi dañ lay wax loo xam ne du dëgg. Ah, waaye daal Macky Sall dama koy ñaanal. Comme que Yàlla dogal na moom mi ngi dem.
Mi ngi dem, waa.
Nañ ko ñaanal. Def na fi lu rafet. Amu fi woon. Yii mu fi def, BRT amu fi woon. BRT rek jar na fal nit. TER rek jar na fal nit.
BRT.
Yo, BRT ak TER da jar na fal nit.
Ndeysaan.
Boole ko nag yoon yi mu defar. Am na nag lu manqué, dar du mat. Amul benn président. Nixon am na lu mu ba Amérique, defu ko. Carter noonu. Mitterrand, boo demee ca France, am na lu mu yéene woon, amul. Senghor, li mu bëggoon yëpp defu ko. Abdou Diouf bu sañoon du fi jóge booba, ndaxte amoon na yeneen i projet. Ablaye Wade bi mu fi jóge, dañu woon nan ko may 2 ans rek, ndeysaan, mu yërëm toll pour ñu may ko 3 ans mu yeggale. Mënta ne.
Dëgg la.
Macky Sall def na lu baax. Def na lu matul. Adduna noonu la.
Dëgg la. Da ngay def lu baax.
Keneen day ñëw nag def lu baax.
Macha Allah.
Keneen, mais nag rëdd na yoon woo xamante ni vraiment ñi ngi ci yoonu yokkute. Waaw, yoon woo xam ne buñ ci jaaree éliminer injustice. Injustice am na.
Bu baax.
Ah oui, bien sûr, injustice day am ci réew. Réew mu injustice amul amul. Xoola France tey. Préférence nationale, c'est-à-dire ñoom léegi doomi français la ñu préféré que doomi immigré yi. Ci loi yi yu ci bari, avantage yi ak lépp ñu jël ko, ñu ne tubaab yi lañ ciy jëkk a jox. Bu desee lu ñu néew néew yi, ñu jox ko nit ñu ñuul ñeeg immigré yi. Xam nga te Loolu musul bokk ci constitution France.
Loolu mooy lan? Du tout, du tout.
Te léegi France doxalee na noonu. Xam nga injustice a ngi noonu ñu koy fal. Mooy wane ni France mooy pays bi gën a raciste ci monde bi. Raciste biir pire, demal France.
Déedéet.
Boo bëggee falu, demal extrême droite ñoom, wala nga wax waxi extrême droite, ñu fal la. Actuellement ni loi yéen, loi immigration yéen fa génne, mooy loi yi gën a bon ci lu Yàlla bind.
Kon loolu mooy injustice.
Injustice pire a ngi noonu.
Dëgg la.
Yaa ngi may dégg?
Dëgg la.
Fii tamit ci Sénégal yëpp mënta yemb. Il faut ci wàllu politique nguur yi def ci ay erreur, ay erreur yu metti yoo xam day lor sax réew mi.
metti, dëgg
Ah, loolu dafay am.
Dëgg la.
Mais nanu ñaanal daal Macky kii ñëw, xam ni am na yoon wu mu war a mën a tegu woo xamante ne dina Waaw.
Du am benn problème. El Hadj Bécaye, ñu koy gis chaque jour buy def làmb, bu ñu dee gërëm beneen wàllu ngeen leen e tëjal leen ma micro boobu, ndax lan loolu?
Sukaa damay def làmb. Di def pencum làmb, invité ñaari mbër. Ñaari mbër yi ñëw toog, ñuy waxtaan. Ay mbër la sax, du ñaar rek, matoon nan quatre. Ñuy waxtaan di waxtaan ba si boy bi ne: "Mooy père quoi, xaral quoi, dafa am lu ma bëgg a wax quoi." Ma ne ah, ma ne ah, boy bi mooy mënul ñàkk quoi. Président Macky Sall, ma déglu ko. Waaw, président Macky Sall Ah, Sonko, ah, ma ne ko noppil. Waaw, noppil.
Waaw.
Maa ko wax. Non, non, président Macky Sall, dama déglu la looy wax. Sonko, président Macky Sall, adversaire Sonko nii, xeex bi metti, dëkk bi yëngu.
Nga bëgg a toog wax.
Nga bëgg a toog foofu di fa wax problème mu Sonko ak Macky Sall. Ma ne ko tëjal ma micro.
Daa doo ko fa def ci
Ceux qui n'ont rien, ils ont compris ça, comprendre nanu réew mi. Kaay ma wax la nag.
Ñu bëgg a comprendre nañ comprendre.
Ñëpp a comprendre. Waaye dafa am ay jaxasekat ñoo xam ne dañuy taal réew.
Dëgg la.
Et puis si Sénégal laa gis un journaliste di xeex, nu mu tuddati, naka lañ koy waxeeti?
Parti au pouvoir.
Mbokk journaliste am.
Dëgg la.
Ci gis-gisam. Nga xas ko ci. Non, am nga droit nga joxe sa xalaat. Waaye bu ko xas.
Ku nekk la neex sax.
Mais man fi ma toog, man sama kër ñaata nit a fi nekk Sonko? Nga yaakaar ni seen kër amul Sonko?
Ankay.
Seen kër amul Idriss Seck?
Ankay.
Seen kër amul Macky Sall?
Bu baax.
Waaw, loolu mooy réew mi. Xoolal ka dama doon tooñ sama ay gaa. Kër yi ngay gis ni kër goo gis mbubbu PS dugg na fa.
Dëgg la.
Grand mbubbu PS yeen daan joxe, kër yi yëpp dugg na fa. Grand mbubbu PDS yeen daan joxe, kër yi yëpp dugg na fa.
Waay.
Grand mbubbu APR yi mi ngi ci kër yëpp.
Dëgg la.
Bu fi ñëw ñoom APR jógee, ku keneen ku ñëw say grand mbubb day dugg ci kër yëpp. Sénégal a mel noonu, bu fi xeex, bu fi xuloo.
Wallahi azim.
Noonu la réew mi mel. Ma contre Sonko pour lan? Du ma jotee ak moom.
Dara.
Muy jeune, di ñafe, ah, bëgg yor réew mi, am gis-gisam, mais c'est son problème.
Dëgg la.
Ñi ko bëgg nan dem ñu ànd ak moom. Mais nag nanu permettre ñi ko bëggul ñu xeex ko.
Dëgg la, am nañ ci ku
Am nañ ci droit. Waa kay, loolu mooy démocratie.
Ndeysaan.
Démocratie noonu la. Waaye yow nga toog si sa télé, ah, Bécaye Mbaye wax benn wax, nga dem créer sa émission pour xas Bécaye Mbaye. Loolu Sa confrère.
Ah, loolu baaxul. Ndeysaan.
Mais loolu te yow Bécaye Mbaye ba muy nekk ca télé ba, yow remplaçant nga woon. Ah, nga ñëw, yow man ma titulaire, yow remplaçant.
Wallaay.
Tey jii nag nga fexe ba doon titulaire. Et puis may wax mu daan day def chronique saa ñëw ko.
Déedéet kay.
Léegi day chronique, mais non, réew mi kenn du jóg ci réew mi.
Dafa ay de.
Ay, moo ma jaaxal di fu ma ayee moom, fu mu jàngee.
Ay, moo jaaxal, moo jaaxal ñëpp, mais il est pertinent.
Waaw, loolu nag moom mooy àdduna aussi. Nit day évoluer.
Il est trop pertinent, Ndeysaan.
Nit day évoluer. Booba saa Yaya Jammeh rek la mën a toppandoo.
Waaw, ak Maître El Hadji Diouf.
Ak Maître El Hadji Diouf.
Président Macky Sall.
Waaw, yooyu la mënoon. Mais léegi de dama koy dégg muy wax xalaatam ci affaire Àdduna la, mais damay ñeneen ñi ñu wax seen bas.
Dëgg te ak waaw.
Waaw, looloy démocratie. Di sant Yàlla, di ñaanal réew mi ci ay élection lañ jëm. Ñii élection di woote ñoom ñëpp na nan xam ni jeunesse baa ngi toog di leen xaar. Te réew mi dafa war a neex. Lii tax réew di neex mi ngi fi. La am Qatar am na fi. La am Arabie Saoudite am na fi.
Fi, dëgg.
La am réew yi développé yëpp am na fi, waaye ñooñu danoo moom seen bopp. Danoo am liberté, am indépendance. Sénégal nag dafa amagul indépendance booba ba léegi. Ñàkk indépendance moo nu yóbbee li ñu nekk. Bu nu amoon indépendance, kon heure bii réew mi BRT bi ak TER bi amoon na fi en 1965.
Dëgg la.
Comprendre ñàkk indépendance, tubaab bi xoj nu moom la, te loolu jeex na ci àddina. Afrique day tootul dellooti ginnaaw.
Avancé rek.
Mali, Burkina, Niger jàppoo nañu doon benn, dañuy wut seen xaalisu bopp, dañuy jéngu. Boo jénguwul doo dem.
Déedéet.
Boo bëggee langaamu ci français yi, da ngay torox, sa réew torox, kenn du dem. Réew day dem. Président bi fi ñëw na ko wóor muur ni Sénégal booy yi dootuñu ko mayeeti loolu.
Dëgg la.
Ak ku mu mën a doon. Booy yi, xale yi dootuñu la ko mayeeti.
Sa digganteeg Amadou Ba nag, lu ñuy xam?
Amadou Ba, Amadou Ba ñoo bokkoon école.
Waaw.
Maa ko mag.
Moo tax mu nekk sa xarit.
Mais waaw, koo bokkal école du nekk sa xarit, koo bokkal koñ waaw du nekk sa xarit. Waxuma la ni mooy sama candidat nag, na leer.
Ah, waxuma la ko di, dama laa laaj. Dama la xanaa moo nekk xam nga.
Waa kay. Waxi xaritoo laa lay wax.
Waaw koy, waaw.
Waxi xaritoo. Ñu bokk école. Mu doon xale bu baax ba nit ñay football, footballul, da doon jàng.
Jàng, Ah.
di jël pay. Ah waaw, mën a jàng, jaar ci yoonam, am poste yu mu jaar yu bari, liggéey ba tey ji Macky Sall wóolu ko, def ko son candidat. Le président de la République def ko son candidat. Def ko candidat waa Benno Bokk Yaakaar. Foofu laa ci yem.
Point.
Kii sama candidat nag. Man Bu nu demee ba nga xam ne xam nañu ñaata candidat fi ne, ba ñu xamee ñëpp ñii ñana, waaw, ma tànn ca kenn, te kamay tànn mooy gagné.
Yaa ko xam. Kan, yow mi?
Waaw.
Kon baax na.
Te kamay tànn moom man ñooñu ñëpp.
Lu tax loolu nga di ko wax? Parce que sëriñ nga.
Non, te noonu damaa xam politique, damaa xam politique. Man ki may faral mooy gagné.
Déedéet kay, El Hadj Bécaye.
Ah oui. Bien sûr.
Ah.
Na réew mi am jàmm. Yàlla dolli ci ndaw ñi. Man toujours la jeunesse laay wax.
Ngay ñaanal.
Parce que ñoom ñooy mujjee réew mi ëllëg. Te li amoon université bu mu amati.
Université du fowukaay. Tey ji ba léegi di kenn mënu koo ubbi. Te loolu yëpp dafa metti woon.
Dëgg la.
Dafa metti woon. Yooyu bu mu amati, nanu xeex li nu war a xeex. Comprendre ba réew mi tegu ci yoon et puis justice tegu ci yoon. Ñuy atte ci yoon.
Dëgg la.
Di teg loi yi ci yoon. Mais réew mi, tant que ñu ngi topp ci ginnaaw France, du justice bi lu baax, ndaxte France la ko neexal dina fexe ba mu am fi. Nan ba France.
Te ñëw sunu yëf bopp.
Defar sunu yëfi bopp.
Dëgg la.
Xàmmee Kajoor ak Bawol ak Siin ak Saalum.
Dëgg la.
Ak Casamance. Ak dëkk noor ba Fuuta. Ñu xàmmee ni xam ni ñun dañoo yor réew.
Indi sunu yëfi bopp.
Ñu bàyyi tubaab bi ak yor suñu yëfi bopp. Justice bi am indépendance. Ñu koy teg ci yoon, Conseil constitutionnel ak yeneen yëpp, ñëpp lépp tegu ci yoon. Lii laay ñaan ci réew bi, man ñaanuma leneen. Bu juste gis nga réew boo demee Amérique, boo fa sànnee benn bant nii.
Danga koy
Amérique ñi ma ngaa marché di toj làmp. Am yooyu am France ak Sénégal yi, non.
Boo ko fa defee ñu faj la.
Dañ lay jàpp.
Waaw.
Foofu affaire bi réew dañ naan c'est pour l'Amérique, ñoom dañuy réyal Amérique.
Waaw, parce que seen réew la, noonu la.
Oui.
Sénégal.
France, manifestation Sénégal ak manifestation France benn la. C'est dañ koo doon di. C'est dañuy toj verre yeeg, daaneel fër yeeg, këpp mbalit yeeg. Mais te ñoom de pare nañu, defar nañ ba pare. Ñun nag defaragun dara.
Dara, wallahi.
Amuñu dara. Ñu defar sunu BRT bi nga toj ko, ñu defar feu rouge nga toj ko.
Nga yàq ko.
Yaa yàqal sa bopp.
Dëgg la.
Macky Sall du dugg BRT, du dugg TER.
Déedéet, ñun ñoo ciy dugg de.
Buy romb dalay romb, ñu naan pii pon pii, mu romb la.
Lay ndeysaan.
Yal na Yàlla def ci réew mi jàmm.
Allahumma amin.
Waaw, ñëpp jubal.
Allah.
Nguur gi di jubal. Di ko teg ci yoon.
Dëgg la, Mbaye. Macha Allah.
Ñu jubal di ko teg ci yoon. Gérer réew mi. Wasalaam.
Ah, jërëjëf.